Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp koo xamante ni jullit nga, di nuyu képp koo xam ne chrétien nga, di nuyu képp koo xamante ni bokk nga ci beneen diine bu mu mënti doon. Association Taxawu Ñu Wéradi, kër gi ñu dugg, njàqare gu rëy moo fi am, ndax am koo xamante ni way tawatu wéradi xel la, doon jigéen. Yaayam génn na àdduna, baayam génn na àdduna, mu am feebaru xel. Problème bu rëy juddu ci biir feebaru xel boobu, ndax lu ko waral, seen mag la leen Yàlla suñu borom bàyyeel ak seen mag jooju nag doon sëy ci kër. Malade yi, saa bu ñu feebaree rek, feebar bi bu leen sonalee rek, waa kër gi dootuñu mën a nekk ci jàmm. Moom rek moo war a doon saafara si. Moom nag mu nekk Louga, gis association bi liggéey ba mu fay liggéey ba tax mu am ci ñun yaakaar. Ci fajar la jël oto ñëw fii ci Dakar ngir rek calmer ki nga xamante ne moo am feebaru xel. Day tëju ci biir di yuuxu, koñ bi kenn du am jàmm, di yuuxu, kër gi kenn du am jàmm. Waaye tey dafa mel ni feebar bi dafa gën a yokk ci ndaw si, ndax bi mu ñëwee rek, moom mag ji nga xamante ni lu ko feebar bi daaneel daaneel dina ko bàyyi xel moom. Tey lan la ko ganalee? Ay dóor yu metti, duma na mag ji duma yu méttee metti. Mag ji nag ànd ak ñaari rakkam yii, moo tax borom këram won ko ginnaaw, fase ko. Ngir lan? Ñaari rakkam yi nga xamante ni dañoo am feebaru xel, attanu leen, moo tax mu fase ko. Ñu leen di xaar, di leen yaakaar. Tey kër gi dinañ nelaw bu neexee Yàlla, ndax dinañu ko jël yóbbu ko hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ñu jëm ko xool nan la ñuy def. Bu fekkee place am na, ñu jëm ko hospitaliser. Bu fekkente ni place amul, ñu injecté ko, delloosiwaat ko ci kër gi, xool nan la ñuy def ba lii mën a am saafara. Ndax dund ak malade mental buy dóore ci biir kër metti na ba jéggi dayo. Ñu ànd ak ñi nga xamante ni ñooy Baye Paté Souma, Baye Wuri Ba ak ki nga xamante ni mooy Mame Ngone Gueye. Balaa ñuy dugg ci biir, Mame Ngone dina ci def benn briefing moom tamit.
Asalaamaaleykum waa àddina, ñu ngi leen di nuyuwaat comme ni ko Pape Niang waxee. Xam naa du ma ñëwaat ci lu mu expliqué détail yëpp ci malade mental bi, mais ñuy wax ne rek jigéen la, sunu moroomu jigéen la bu sonn trop. Magam bu jigéen bi nga xam ne tamit moo koy appuyer, mu sonn. Ñu nekk ci famille boo xam ne ñaar lañ ci ñu am problème wéradi xel boobu. Ñu woowoon waa association Ànd Taxawu Ñu Wéradi nag, ñu ne nañu ñëw wasu si àq. Te comme nuñ koy defee chaque jour rek, association Ànd Taxawu Ñu Wéradi social ñëwoon jël si ko. Dinañ ci def sunu kéemtulaay kàttan comme niñ koy defee chaque jour. Di leen tamit tàllal suñuy loxo, yéen ñi nga xam ne yéenay déglu tey seetaan association Ànd Taxawu Ñu Wéradi via internet bi, ñu dimbali kii nga xam ne sunu mbokk la.
Kaw la tëju.
Est-ce que tëju ko ci kaw?
Waaw. Yaay booy, ubbil ñu.
Aïda.
Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah.
Aïda, ubbil.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ak saa yekun ñoo ko gisandoo. Moom malade bi le mi ngi yëkkati kàddu yu kawe, ndeysaan. Yal na ko Yàlla, yal na ko Seydina Muhammad faj, delloosi ko ak xelam, ndeysaan.
Alhamdulillah.
Pot bu
Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sant leen ma Yàlla, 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 sant leen ma Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Cheikh
Sayakun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñëwee fii ba léegi yaa ngi tuur ay ronkoñ, nga bëgg ñoo ñu bëgg nga expliquer ñu situation bi ni mu demee ak malade bi lan la doon ci yéen.
Malade bi sama rakk la, ñun ñoo bokk ndey ak baay, taaliba Baay Ñas la. Ayda du tooñ, du siggi xool doomu aadama. Man maa doon sëy Louga, mu ñëw ànd faak sama beneen rakk ñi feebar, moom sondu la doon tuuree ndox un an. Yàlla def ba ma koy yóbbu Grand Louga, 1000 francs laa am. Sama dëkkandoo bu baax dégg fajar gi dëbbu ma li may togg ak yooyu, mu ne Rama xanaa nekku fi, laaj sama caatu yaay bi. Sama caatu yaay bi ne ko Rama de dafa nekku fi, dafa génn, dafa yóbbu rakkam hôpital. Mu ne kañ la fi ñëw? Mu ne Rama amul xaalis, am ku ko dégg jël ko charge faj ko ba mu ngi tuuree sawi normal, tuuratul sonn ak lu mu feebar feebar. Jóge Louga, sama borom kër génnee ma ndax sama rakk ji, sama ñaari waajur génn àdduna. Sama borom kër fii la nekkoon, amul woon kër 10 at. Sama njaboot fii lañ juddoo. Ma am doom mu nekk bec de lière, ma yelwaan ak moom, maa ngi nekk sama jëkkër. Su ma waxee sama yaay lii metti na, sama doom dute la doon naan, may dem di yelwaan nix 1 dafa metti 3200. Toujours may dem di yelwaan boot sama doom, marché yëpp dem naa ko, maa ngi ci sëy bi. Mu dem ba sama jëkkër tollu diggante boo xamante ne dem na takk ñaareel, fase ma, génne ma ci Louga. Maa ngi ci garabu Medina Salaam, maa yor sama bopp ci dépasse, maa yor samay rakk yii. Ku ci feebar lu mu guddi guddi damay ñëw, duma fanaan foofu. Buñ ma woowee téléphone ne ma léegi léegi dañoo feebar, damay bàyyi samay doom, aw ma ku ma bàyyi ak samay doom, mais mënu maa bàyyi samay rakk, ñoo bokk ndey ak baay. Te ba ilaa yow mi diin gisuma kuy tax ma bàyyi ñii, damay ànd ak ñoom rek, damay ànd ak ñoom. Ma Rama Soumaré du ma bàyyi sama njabootu yaay, sama yaay lebalu ma loolu, damay ànd ak ñoom rek.
Ndeysaan, ñoo ko gisandoo.
Man doo leen bàyyi, wallaahi doo leen bàyyi, moo leen nekk naa ña fiir omu doo leen wét ci àdduna, doo leen bàyyi, wallaahi duma leen bàyyi, ak lu metti metti dama leen bàyyi, wallaahi duma leen bàyyi, wallaahi wallaahi dinaa leen boole ñi ma jur boole, duma leen bàyyi, wallaahi duma leen mës a bàyyi ci àdduna, bu leen tiit.
Ak saa yekun Baye Aliou, sama xol moo tooy. Vidéo bi mënuma ko woon a eggale, ndax li tax mënuma ko woon a eggale mooy ki nga xamante ni moo feebar, gisul ndey, gisul baay, feebaru xel rek tax ñu fase magam bu jigéen, dàq ko, toroxal ko ndax ay mbokkam, ñaari mbokkam yoo xamante ni ay mbokk deretam lañ. Mu nekk loo xamante ni metti na trop. Association bi nag naam teg na ko loxo. Incha Allah ñu ngi dem hôpital, bu fekkente ni am nañ place, incha Allah dinañ ko hospitaliser, faj ko ba mu dellusiwaat ak xelam, te un franc ay mbokkam du ñu leen ko ci laaj. Xanaa kay yéen ñi nga xamante ni yéen a koy seetaan, seen yërmande ji fi mu toog, seen baax gi fi mu toog, ngir jëmmi laa ilaha illallah bi nga xamante ni mu ngi koy tudd, ngir jëmmi Seydina Muhammad mi nga xamante ni mu ngi koy woo, ngir jëmmi Baye Niass mi nga xamante ni tey moom mooy sëriñam. Tey dimension bi mu nekk nii, amaana xëj na yërmande rek moo ci des, yërmande rek, ndax moom tolluwaay bu mu nekk nii, moom xamul fan la nekk jamono bii nii. Nekk ak ñaari magam, ñetti magam yu mu bokkal ndey ak baay, ñëpp a ngi daanu di jooy. Tey muy tudd laa ilaha illallah te naan bëggal leen ma Yàlla, bëggal leen ma Yàlla. Kon képp koo xamante ni yaa ngi seetaan association Taxawu Ñu Wéradi, tey kàddu yii rek war na laa yee, war na ñoo xam ne àdduna bii day jeex, fii ñu nekk dafay jeex, ñun ñi fi nekk dañuy jeex. Nañ fexe jeexal suñu dund gi ci lu Yàlla gërëm, bu ñu xeeb dërëm, bu ñu yéem dara. Ñoo ngi dem hôpital nag, ngeen baal ma, sama xol dafa tooy, sama xol dafa tooy.
Tamit yaa ngi jël image ci li nga xam ne moom lañ nekk di def ak soxna soosu. Biñ ko jëlee nag, yóbbu nañ ko hôpital psychiatrique bu Mbaaw, fa lañ jógee nii. Bi ñu demee, médecin bi xamal nañu ne amul place, mais mën nañ ko calmer ba fii ak ay diir dina may ay mbokkam jàmm. Léegi ci kaw calmer boobu, déjà injecté nañ ko médicament bi, mu ngi ñu bàyyi fa ak sëram bi. Mais comme sëram bi dafa dëkk Louga te moom rek moo ko mën a recadrer su xul suy amee yenn impulsion yi, su meree wala muy kii, sœur bi kese moo ko mën a recadrer, te sœur bi Louga la dëkk. Association bi nag ñu ne comme dañuy def te Yàlla rek tax, te actuellement liñ ko injecté mën na dem fii ba ay quelque temps pour mu war a mën a yëngatuwaat, nañu jël xaalis jox ko magam ba pare utal leen oto, mag ji yóbbu ko ci fi mu nekk ci Louga. Comme nee na mën na fa nekk te moom mën na ko xool foofu, mais comme moom day sëy, mënul bàyyi chaque jour këram jógee Louga paas yegg si ba Dakar pour ñëw xool si rakkam. Nee na nag d'accord na pour ñu utal leen oto, ñu yóbbu ko moom ak rakk ji yëpp, dina ko yóbbu Louga. Su ko yóbboo Louga, dina ko suivre. D'ici là, ñun hôpital bi su amee place rek, incha Allah, ñu jëli ko indi ko pour mu continuer ay traitement am. Foofu lañ nekkee. Non, association bi du yam foofu, parce que tamit malade bu ñu ciy dem rek dañuy bëgg, su neexee Yàlla ak bo yonent bi, dañuy bëgg malade bu ñu ci jëlee rek ñu accompagner la comme il se doit. Association bi nag dina def accompagnement bi comme niñ ko indiwee hôpital. Ñu ngi nii di prévoir dem jëli oto pour fu mu mën a yàbbu moom ak magam ba dem ba Louga. Ci la ñuy defee tamit di déggante ak magam, su fekkee am na loo xam ne ni malade bi soxla na ko, mu ñu koy wax. Su fekkee ne nekk na fi, incha Allah, ñu ko ciy dimbali aussi. Su fekkee ne libre na fii place yi pour ci hôpital bi, ñu jëli ko interné ko, incha Allah.
Jàppale ko soxna si nga xamante ne mu ngi am taw di wéri xel sonn lool.
Ñi ñuy seetaan, comme liñ leen doon wax chaque jour rek lañ leen di wax, xam naa ni ñun ñooy nekk ci terrain bi, amaana ñun la ñuy gis, amaana ñun ñooy dem di xooli malade yi et tout, mais am na ñi nga xam ne tamit dañ koy gis, xool image yi wala ñu gis yi ñuy def, seen xol tooy si, ñu yëkkati seen ñaq tàbbal ko ci. Ñooñu la ñuy tàllalaat sunu loxo rek, wax leen ne tey kii nii sunu mbokku jigéen la, sunu mbokk doomu aadama la, et aussi nit ke nit la boo xam ne tamit jirim la. Papaam ak yaayam yëpp dañoo décédé, mu am problème boobu. Magam bu jigéen bu mu nekkal amul moyen yi pour mën ko tëye ba ci war. Ñu leen di tàllal sunuy loxo rek, di leen ñaan lu ci waay mën a def rek te Yàlla rek tax, incha Allah, nous sommes preneurs ak.